Ngi am jàmm bu baax a baax. Di leen nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen jéggalu ci dérangement bi ngeen dérangement ba ñëw fekk si ñu. Kon nag ñun noo leen ameel àq, noo leen ameel njukkal. Ah, yal na leen Yàlla sa borom taxawu. Ni ngeen ñu taxawoo ba bàyyi seen yitte yëpp, waaxu jé seqi jéego yi ngeen seqi ba ñëw fekk si ñu fii ci kër gi, yal na leen Yàlla sa borom fay lu ko raw, lu kawe seen njort. Waaw, ci nii nag dama leen di ñaan mu bañ fee gëj, ndax bëgg naa sama sant yoo bi ñëpp dégg ko, mu dem ca kaw.
Tey ñu ñëw seet si ko, muy sa doom di xale, ñu bëgg a xam làmb ji moom lu mu doon la wala lu ko dab la wala lan la.
Moom lu ko dab la, lu ko dab la. Moom fii la nekkoon ci daara yi di jàng alxuraan la doon jàng baag, après xel mi nekk ci làmb ji, mu tàggu waajuram, mu bàyyi ko, boole ko ak man, indi ko mu nekk fii fi man. Loolee nag tax na man lépp loo xam ne lii xam naa ko wala man naa ko, danaa ko def ci moom, ndax yéene naa ko ko ci ay waajuram, doyloo nañ ma, yëkkati ko teg ko ci sama loxo. Ca it li ma gis ci moom mu doy ma, ndax man wax naa ko ko, naa ko man bi may toll ni yéen daana am 4 weer yoo xëy duma tibb lekk suñu kër, làmb yi rek laay topp mbappat yi.
Man da ngaa nekkoon mbër de.
Ah maaw, jaar naa ci moom wax dëgg Yàlla. Kajoor xam nañ ma, Kajoor.
Ñen nga bokkaloon génération?
Ah, ñu xanaa diggante ay Saal Badiane bu Ngaay, booy ruusa, Baba Joom Jompe, Mbay Faal ma ci tàngal, ku ñu wax Galaay Mbay ak Laay Mbay Peex mii tey ne fii, ñooñu ñoonu doon tëggal, ñooñu lañ doon àndal. Waaw, diggante Kébémer, Louga, Ngaay Mexe, Pekkees, Ñaaxeen, Celmaxa, Mbaakol, foofu yëpp ba Daaru Musti, foofu yëpp lañ daan dem di bëri ji làmb. Ay Mbay Faal ma ci tàngal, ay Bunaama Caam ca Cuur, Cheikh Belo Njenne, Laay Goote Ceey, ñooñu lan bokkalan sération di bëri.
Maanaam moom mii tey jii si sa maanaam suñu papa yi fi nekkoon, seeni xeetu bëre, moom mii tey si xeetu bëreem, kan nga si gis koo xam ne bu takkee ngem bu dongali rek sa xel dem si mbër mu mag?
Moom mii gis naa ko ci moom démb doo nga ca yor yor, boo ko laajee maa ngi ko koy wax. Maa ngi ko daa benn kale bëre laa gis ci ñun ñu daan ko bëre ci kuy bëre ci làmb ji rek, amul mbër mu mag, amul mbër mu ndaw. Bari nag gis naa kale yoo xay manqué na ci ñoom. Kale yooyu nag laa bëgg a def ci yow. Démb rek maa ngi ko koy wax, démb bi mu jógee salle entraîné ba ñëw fii maa ngi ko koy wax, parce que xale yi bëre léegi bari na kale yi ñu manqué ci bëre bi. Waaw, kale yi secret yooyu nag nee naa ko moom laa bëgg a def ci yow. Waaw, temps yëpp nag damaa wérul, mais dama ko xam dinaa la man maa lay jël fii di lay jàngal kale yoo xay yi toujours. Man dama daaw ma manqué stade, jamono yii nag laa ko manqué ndax xaw a wéradi. Ah, mais dama daan toog fii ci làmb ji, ci télé bi di xool làmb ji, ma ni diw de bu jaaree barab sàngam léegi 5 minutes laa leen may mu teg ko fi suuf. Na ma ko waxe moom. Am na bërëb Moustapha Guèye maam Njambaan kër fii lañ ko doon seetaane, maag sama benn xaritu gendarme ba Moustapha Guèye di west west may ko gis nga Tafa mii nii muy def bu ko bawul du daan maam Njambaan, ca bu dajeeg lu xal maam Njambaan du baax ci moom. Mais bu taxawee déglu ko, su maam Njambaan ne bëreet bu sëggee jël ko dana ko daan. Fa ma ba Mbay Géey magam dikkee taxaw wax ak moom, fa ma jaar la ko wax. Ba Tafa taxawee ba maam Njambaan ne bëreet ba mu ko ne cëfet da ko woñ teg fi suuf. Waa ji ni ma yow xanaa yow da nga nekkan école bëre da nga koo jàng. May ko deewulaay damaa yàgg ci làmb yi. Waaw waaw, mu ni
Maanaam fàttali ñu tur bi ñuy seetaan te mënuñu la.
Ca miinuñu ma.
Waaw, sa tur.
Sama tur Modou Sall. Modou Sall, dëkk Ñaagaan gëlee fa Pekes. Waaw, Daam Sugeer, waa làmb ji xam nañ ko. Kooku ba tey noo doon ànd ci làmb ji, moom Daam Sugeer la ci Pek.
Léegi ñu gis ne ren combat yi dox taxaw na.
Waaw.
Waaw, bu si mel ni combat Modou Lo ak Ama Baldé, noo ñu ko mën a jàngalee?
Modou Lo Ama Baldé, ah, man de Ama Baldé moom fi mu ne moom du ñeexum ñebbe. Modou nag day saay-saay. Modou guddul rëyul, waaye dafa am caay-caayu mbër. Ndax li ko may li mu am mook baabooy, li leen may li ñu am ci làmb ji moo di li mbër di am baax. Am nañu fit, ah, ñàkk nañu kersa, ñàkk nañu kersa, am nañu fit, ca it gaaw nañu. Mbër nag gudd ak rëy gi kontu ci. Mbër ak sa dit lay doon di daw ci sa yaram. Ndax boo sumikoo ci làmb ji, ñu dem ba arbitre bi di souffler, soo amul fit perdal nga 5 kilos. Su fit nekkul ci yow wala nga am complexe, perdal nga 5 kilos. Bu dee 80 kilos nga doon peese, bu foofa buñ la peese waatee 75 kilos ngay doon. Mais bu fekkee 75 ngay peese, nga am fit, ñàkk complexe, rusoo turbine bi mbooloo mi, suñ la peese waatee 80 kilos ngay doon, da nga yokk 5 kilos. Waaye boo ragale wala nga am complexe, rus mbooloo mi, da nga wàññi ko 5 kilos.
Ama Baldé Modou Lo, lan mooy si avantage u Ama Baldé, si xeex la wala si bëre?
Ci xeex la.
Ama moom xeex.
Waaw, Ama xeex ak Modou. Keroog ba muy bëreeg Tapha Tine, fii laa toog, may leen Ama Baldé de, ah, ñëpp ñi ngi jàpp ni Tapha da koy lekk, waaye su ko jaayewu fit, ñime ko, jege ko, xeex ak moom, dana ko sàcc daan. Mais bu ko dawee, bu dajeeg loxo Tapha du baax ci moom. Dina dem ardo ci, bu demee ardo ñaari yoon perdal, perdal. Mais nag su ko ñimee engagé ko, Tapha yaakaar ni da koy duma foofu, moom mën na duma Tapha, da koy jël njël mu jëkk. Su ko dóoree dóoraat ko, bu ko Tapha meree, day sëgg jël ko wañ teg fi suuf, ca na la làmb ja demee.
Avantage u Modou Lo si combat bi lan la?
Mu xanaa avantage Modou Lo, bañ a xeeb Ama, respecté bëreem, teeylu ko, déglu ko, déglu Ama. Ah, bu ko Ama sabax sabaxee, Modou am na caay caay, am na kale yooyu, mën na koo tromper. Mais su ko deful, Ama mën na koo tromper, mën na koo tromper.
Combat bi mën na cee séntu mu gaaw wala mu yàgg si ñoom ñaar?
Ci ah.
Combat bi mën na cee séntu mu gaaw wala mu yàgg?
Waaw, bu yàggee ci Modou Lo la.
Bu yàggee si ñoom ñaar, kan la arrangé?
Kan la arrangé? Ama Baldé, ndax moo gën nekk xale ca néewul doole, ca Modou ëpp ko mystique. Loolu mooy li ci nekk. Waaw, loolu.
Combat bi mën na cee séntu dóor mu daanu ñoom ñaar?
Ñoom ñaar, waaw, mën na ci am nag dóor mu daanu, mën na ci am dóor mu daanu gi nag. Modou Lo laa ko gën a yaakaar le.
Modou nga gën a yaakaar.
Waaw, mu dóor ko mu daanu, moom laa gën a yaakaar. Waaw, ndax Amaat bu dajeeg loxol Modou du baax ci moom. Engagé ko, jël ko njël mu jëkk, bëreeg moom ci suuf, moo koy may dara. Waaye bu bëree Modou Lo ci kaw du baax ci moom. Waaw, bu bëree Modou Lo ci bërëb kaw, man Ama laa faral, mooy sama mbër. Waaye bu bëree Modou ci kaw du baax ci Ama, ci Modou lay baax. Mais nag bu ko jaaree ci suuf, bu ñu jaxasoo mu jaar ko ci suuf, ah, nu mu defan Tapha def ko Malick Niang, mën na koo def Modou Lo. Waaw, mën na koo def, ndax mbër mu nekk yaay xool kale yi ngay bëree moom. Mbër mu ne Ak na ngay bëreeg moom warul bokk. Waaw.
Tey ñu gis sa doom Mbengue Mboro mu ubbee ci làmb ñaar def.
Waaw. Waaw.
Tey mu am courage, amaat gëm-gëm, ñëwaat ci troisième combat am, Yàlla may ko ndam.
Waaw. Waaw.
Actuellement yi tey, comme da ngay suivre làmb, yan adversaire nga jàpp ne tey bu ñu leen seet si woon di ngeen jël combat bi?
Combat bi am na ku mu doon wax de, ki nu mu tuddati? Waaw, Bébé Ama. Waaw, kooku waaw.
Dafa Ama Pikine kooku dafa diis si moom de, dafa diis si moom de.
Ah, déet, mën na diis, mën na diis, waaye bala ngaa mën a nekk mbër da ngay am risque jël mbër mu diis. Boo dee bëree sa moroom wala ngay bëree koo xay ki yaa ko man, sa mbër du feeñ. Mbër dëgg man taxaw naa di bëre, ñëpp tey ma ni ma doo bëre kii. Xam nga ñun suñuy bëre bokkul woon ak bëri yi, ñun duñ la fay ñaar dërëm. Dan daan ñimente bëre rek, dan daa dégg làmb wàlli. Benn mbër jóge jawaar mbéngeen muy dawrlum fenn tool tembe mooy chef de village su dëkk ba. Dégg làmb ji ñëw suñ dëkk. Ba ñu gemboo ba mu sampee kenn ñi mu la fel ndënd ma. Ma dem fel ko. Samay mbokk man téye ma ni ma doo bëreeg moom. Sam papa ni leen bàyyi leen, maa jur sama doom, su ko rayee ma gas suul. Waaw, parce que loolu mooy mën a feeñal sa njàmbaar. Ci 2 minutes laa ko daan. Làmb yëpp yuuxo, fekk sama yaay ak sama mbokk yëpp téye ma ni ma doo bëre kii. May leen naa bëreeg moom. Sam papa ni leen maa ko jur, bàyyi leen mu bëreeg moom. Bu ko rayee ma gas ko suul. Ah, fokk nga jël risque yi moo lay génne, mooy tax nga mën a dégg daal yi.
Daal avance boobu bu ñëwee pare ngeen pour jël ko.
Bu ñëwoon léegi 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 fii ngeen toog, ma jox leen ca paas bu ngeen ñibbee.
Jërëjëf, ñu bàyyi nga tàggoo, sant nañ la, gërëm nañ la.
Waaw, ma jox la. Waaw, jërëjëf. Waaw, man tàggoo bi kay, man yéen ñi laay sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak salaam, fan wu gudd ànd ku wér, ca lu ngeen mën a jàppale sama doom ji ngeen jàppale ko bu baax. Dégg nga, moom lii damay ñaan Yàlla sama borom ngeen di ko defal ay émission ci kartanu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laay tàggatoo. Jërëjëf, kontaan naa, maa gën a sant, maa gën a kontaan, maa gën.